Moo ne ci jëmm mu ni bu bëñ di metti, bët danaan du ma nelaw ndax sama nawle daa am metti, jomb naa nelaw.
Dëgg la de.
Nee na bu bopp di metti, nee na làmmiñ day indi beneen cafka bu bokkul ak bi ñu ko miinee woon ni sama nawle dafa feebar. Nee na bu tànk di metti, jëmm danaan du ma génn kër gi tey ndax tànk day metti. Nee na bu biir di metti wala nee na noonu jëmm mel, noonu la doomu aadama yi war a mel.
Dëgg la de.
Mu moo baax moo noppale.
Dëgg la.
Lu la wax ci nit nga wax lu rafet, Alima moo noppale. Léeg-léeg nga dégg nit toog plateau, faalewu ma kenn, kenn laaju la ko. Plateau bi du pour loolu. Ku ma faale ma faale la, waxi dof la, jarta wax dund ko yam ci. Ku ma tontu ma tontu la, dëkk bi nangam. Alima, loolu du waxi plateau, parce que plateau moo ko dañ la faa teg pour am looy orienté ay nit.
Dëgg la.
Sa melokaan jarul nga ko fay wane. Nii nga mel wane ko nga téel ko sa bopp. Plateau du fayukaay yu bor, du tontukaay. Xam nga lan la?
Déedéet, déedéet.
Pour éducation bi ngay defal benn doomu aadama mu mën cee jariñu ba soppeeku ci. Wala ki toog ak jëkkëram ci tey, jëkkër ak jabar ñu ñuy seetaan.
Dëgg la.
Ñu leer ne Alima Ndione wax na wax boo xamante ni ñoom ñaar juboo nañu. Li may wax ni ci koor gi la.
Gis nañ ci seen bopp.
Ci koor gi boobu man ak madame ñoo ànd. Gis nga bi ma demee waxtaan ba pare, ndaw si moo ni ma damaa jug ñëw ba fekk sama oustaz, sama borom kër fi mu toog, ma nuyu ko. Te mu ni ma lu ëpp 3 mois am ñun ñaar seq ñu loolu, dañu rombante ci kër gi.
Ci biir kër gi.
Nii la ñuy romb, ñoom ñaar dañoo mel ni comme ça.
Ci jëkkër ak jabar.
Xoolal Alima, mos ngaa gis ñu jubóole waa ñii, nu mu tudd?
3 weer. Xuloo
Mos nga gis ku leen jubóole?
xuloo 3 weer.
Antenne bi nu mu tudd? Monument de la Renaissance.
Monument de la Renaissance.
Ñoom ñett gis nga nin kawee fan ne nit eggu fa ba mën a yàq seen xel. Moo tax ñoom ñett kenn geddagul.
Dëgg la.
Fi mu toll nii bu fa nit doon egg di leen dégg, nga gis doom ji gedd wala yaay ji daanu. Mais noppa fa yeggul, làmmeñ a fa yeggagul.
Wax nga dëgg,
Wax nga dëgg de.
wax nga dëgg de. Bilaay wax nga dëgg.
Ànd ku ci sorek nit ñi rek jàmm bare ci.
Réew mi bis bu sa kër nekk Alima ñàkk stable pire mooy nga def sa kër grand place.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Sa kër boo bëggee am stable ci sa kër laa wax, sa kër da di nga fexe ba sa kër du nekk grand place.
Sama benn nijaay moo daan wax naan, en fait Sénégal la ñu nekk ak hospitalité yi ñu xamee yooyu yëpp, waaye sama benn nijaay da daan wax naan man du ma yar surga ci sama kër.
Lay tu es le meilleur Chérif.
Dëgg la.
Ma ne ko lu tax? Mu ne ma damaa yor ñaari jabar te surga mën naa tas kër.
Dëgg la.
Ak sa fóor mooy safoor bi tey boo yoree ñaari soxna muy dawal kii benn oto di dawalal kële da ah munul ñàkk.
Billaahi. Dañuy wut fu ñu far. Comme ñun njëkkee yi ni ñuy def. Xam nga ñun ñooy jabar yi, ñooy njëkkee yi.
Waaye li tax yéen li ngeen gën a bëgg ngeen gën a bañ? Ay bu seen càmmoñ doon takki jabar ñaareel tey dañuy sañ sa barafet jiite délégation bi. Ñoom bu ñu leen takkaloon ñaareel tey ñu musóoru.
Oustaz, man de ki ma am du takk moom.
Wax ji.
Sama càmmiñ li ma am.
Waaw.
Moom benn frère laa, moom indo la.
Wala booy takk may dem.
Maa buy takk dina ma bett de.
Mais yow wax
Yëpp ragal ku ko wax da ngaa ragal. Booy takk may dem daal ku ko wax da ngaa ragal.
ji danga wax ji yaa ngi wax di incité nu mu demee noonu sax.
Moo yooyu yëpp ay message la rek.
Yooyu jàll la rek. Waxoo ko waaye ku la ko waxal nga jël.
De non, man moom.
Non, kii géwél la.
Waaw.
Ah.
Moom yooyu sama man daal naa lekk ba suur naan ba màndi rek.
Non, ñun géwél moom bu ñu lekkee ba suur am dépense suba, suñu xel dal na.
Tëdd nelaw. Naan ba màndi. Waaw, amuñu problème.
Waaw, dëgg Yàlla ñun amuñu
Alima
Yàlla baax na, Yàlla baax na.
problème.
Momo, réew mi bu ñu xool intérêt personnel, maa ngi koy wax rek.
Waaw yaa oustaz.
Intérêt général.
Alima, nañu xool intérêt général. Xool kenn ku nekk fi mu leer ne buñ la fa tegee facteur boobu dox, ñu teg la fa. Xool ñi nga xamante ne ay nitu société lañ te muy leer ne bu ñu wàññee ñooñu yëg seen bopp. Te est-ce que xam nga dara Alima, ci biir ñi ngay wàññi am na ci ko voté loon ki la bañ yow. Xaw ma ndax dégg nga fi may waxee. Seen TV tey am na ñoo xam ne ay Pastef lañ.
Dëgg la.
Tey bu buggaan di wàññi ba wàññi la yow loraale na la, te pourtant fee nga far. Boo demoon tey TFM loolu am na fa, du ñëpp benn parti la ñu far. Parce que buggaan xam nga lu mu yilif. Sunu jëmm yi ci liggéey leen wàcc leen, waaye sunu xel yeeg sunu xol yi yilifu ko.
Déedéet.
Boo demee TFM Youssou Ndour tamit noonu, seen jëmm yéen la yilif, mooy dugg leen génn leen. Waaye yiliful seen xol, xel yi yiliful seen xol yi. Bu boobaa tey amul ñu fay liggéey ñu bokk ñu bëgg Pastef. Xam nga lu Yàlla wax ci alxuraan?
Ok.
Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma lafta bayna xulubihim walakinna Allaha allafa baynahum. Yàlla nee na ay milliards taxul nit ñi sopp la. Cofeel man Yàlla maa xam fa mu nekk.
Dëgg la de.
C'est le domaine réservé de Dieu.
Dëgg, jërëjëf Chérif Bécaye, tu es le meilleur.
Sama waa jaa ngi nii. C'est le domaine.
Ah neexu ba neex waaye c'est le meilleur rek Chérif Bécaye.
C'est le domaine réservé de Dieu.
Jërëjëf Chérif Bécaye. Dëgg la.
Mooy cofeel fi mu ne. Yàlla nee na yoral ay milliards di ko xëpp nit ñi. Bu ma bëggul ñu bëgg la, duñ la bëgg. Bul yor dara, bu ma bëggee ñëpp bëgg la, ñëpp bëgg la. Bi mu bëggee ñëpp bëgg yonent bi dafa ne ko wa rafa'na laka zikraka, di nga xam ne maa la bëgg. Du ma yem ci sama bëggeel gi ma la bëgg, dinaa fexe ba nit ñi bëgg la. Te mooy saa yoo xëyee gis ku xamul ku xam ku xam yonent bi jël doom tuddee ko.
Sallallahu alayhi wa sallam, wallaay dëgg la.
Nga dégg turam mi sa bët yi di jooy, sa karaw bopp yi taxaw, nga romb nit wax ci yonent bi mu jël teraanga jox la, mbaa nga dem mu jël jeesneer may la, mbaa mu la yonent bi rek laa bëgg di jooy.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Ñaata yoon ngay wàcc seen TV ñëw fekk ku la mat yaay taxaw say tànk di jooy, nga ne ko lu xew, mun la dama la doon déglu yow Alima, ndax yonent bi damaa jooy ba mënatuma.
Dëgg la. Sallallahu alayhi wa sallam, wallaay dëgg la.
Waaw, léegi kooku Yàllaa ko defat loolu. Kii Yàllaa ni ndar ndar la, ndar lay juddoo wala ndar lay jóge, Dakar la teraangam di ne, Dina fa ibbi télé. Wa ma min daabatin fil ardi ila ala llahi rizquha. Alima, Yàlla nee na kuy dukkat ci kaw suuf maa yor sa wërsëg.
Min dabatin fil ardi jooju, waaw, yooyu de ko wax.
Ila ala llahi rizquha. Xam nga Yàlla kañ la ñu boole Bugaan? Bi ñu amee 4 mois 10 jours ci sunu biiru ndey yi. Moomo nit bu amee 4 mois 10 jours ci biiru ndeyam, lu mu war a am ci àdduna Yàlla pare na ko. Fu mu war a jëlee wërsëgam Yàlla pare na ko. Xoolal booba kenn ku ne ci ñun, ñi ña nga bellaxoo, ña ña nga ak Taatagin, ñee ña nga Waalo, ñi ña nga Ndóomóor, ah Alima Njoona nga ca dëkku séeréer ya, ñee ña nga jas.
Ñee ña nga jas. Waaw.
Yàlla di la noteel ni Mouhamed Mbaye kat mu ngi ci biir way juróom bu jigéen, am na 4 weer ak 10 fan, 4 mois 10 jours. Yàlla daan ni am na ku ñuy wax Bugaan ca Ndar, Mouhamed Mbaye kat noté naa daa war a lekk wërsëgu kooku. Alima daf cee war a lekk. Xoolal loolu la jigéen di tënj bu jëkkëram gaañoo 4 mois 10 jours.
En 4 mois 10 jours yi nga xam ne ci la suñu borom di defar li nga war a am, mooy équivalence su 4 mois 10 jours yi jigéen di tënj.
Moo lay wan ni jabar moo ëpp doole ku mën a doon ci àdduna. Góor dee, yaay di dund ñemewu koo tënj, sa rakk bu jigéen ñemewulee tënj, sa mag sa rakk bu góor sa mag bu jigéen ñemewulaa tënj. Jigéen ji nga génn àdduna mu tënj la, yow góor war ngaa xam ne Yàlla yemalewu ko kenn. War booy ànd ak moom war ngaa ànd ak moom ànd góor ak nawle.
Ci ngor, wallaay dëgg la.
Boo àndeek sa soxna, lu la sa yaay wax sa soxna nga ni waaw loolu moo am, lu la sa mag wax nga ni loolu am, lu sa rakk wax nga ni loolu am. Te boo génnee àdduna Yàlla ni kii moo lay tënj, geesuwaatal nga xool yéen ñaar li leen boole. Ànd yi ak cofeel yi duñ benn, ku ko mënta tàqale mënoo yor kër.
Dégg naa dëgg. Dégg naa dëgg.
Ànd yi ak cofeel yi bokkuñu.
Duñu benn.
Yaay cofeel bi nga am ci moom, parce que tey yaay mën na laa mere nga jël li nga am yëpp daw jox ko sukki ci wetam. Soxna mën na laa mere ngay xool estatem chaque minute, xool surtout jigéen ju fay kan lay waxal, lan la def estati. Te xale yi jigéen ñi bon nanu bon goo xamante ni bu nu fayee géej la ñu njëkk a dem, wala ñu dem fële nu tudd, wala ñu dem piscine paat, xaw ma yooyu.
Mbaa restaurant te
Piscine party.
Ah,
xoola, te buñ tasee dañuy gën a jongo ma.
dañuy jox parce que toggatuñ.
Xale nee réew mi ku tas jekk.
Alima waaye ku tas toggoo lu tax ba doo am jot sunu grand bu buy ku ko bëgg a fóot foo jëm.
Dañuy iñaan pourtant nag dañuy iñaan rek. Iñaan rek.
Xale yi ah.
Léegi nag Yàlla boon fiir comme man, soxna si dugal benn estati rek nga gis benn xale bu góor bu yoonam newul ci programme bi, catu super sam di feeñ rek ngay lox. Allo diw, ça va? Waaw diw, xanaa nekk na bàyyi xel xale yi parce que gis naa ko muy génn guddi, ëllëg nit ñi dañ ko koy nettali. Alima discours
Fekk super sang Youssou moo feeñ ci cat ci photo bi.
Alima te yoonam newu ci. Nga ne ko waaw waajooju toog foofu leer na ma ni yéen la àndal, na moytu parce que gars yi léegi dañ lay enregistré ak yooyu.
Naan la samay doom bugguma, samay doom bugguma ñu nangam, samay doom bugguma ñuy gis nangam.
Xoolal nekk fi waaraate kat. Waaw, bi nga xamee ni bëggoo say doom mel noonu doo téye seen ndey. Li ngay li waaye li ngay neexalee ki lay àtte boo ko joxoon kii lay door kenn du leen dégg.
Gars yi amuñu personnalité.
Bari na góor goo xamante ni fasana jabaram ba pare, sëriñ bu mu xam Sénégal dem seeti ko, xam nga lu muy wax? Defal ma loo xamante ni day ñëw te kenn du ko jëlee. Yaay kan?
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Waaye góor ñi daal ñoo yabaate. Defal ma ma ne la sama benn waaye nee na xar ku sax réer nga wari ko. Bu sa jabar fayee sa noblicité na la may nga sol sa dàll ci jigéen ju doyulul laa wax.
Ak sa simplicité.
Parce que yenn saa yi di nga topp sa WhatsApp yeeg yi góor ñi di la
Dëgg la daal.
Maanaam na fekk yéen ñaar ñëpp doyalu leen.
mais jëkkër jabar yu doyulul seen xulo day neex. Parce que ñoom ñaar bu ñu juboo nag naa laa wax dara guddi googu ci leen lay génneel si la lay segg seytaane yépp.
Secret yi, secret yi.
Naa la Alima de moo ne wax na wa ci ndàngam.
Dëgg la.
Moomoo nag lim ci wax moomoo moytul du sa xarit.
Alima ne woon na ma boo génnee ma wutal la appartement.
Voilà, te moomoo du sa xarit. Moomoo kat dégg nga li ma wax yëpp, nee na ma gis nga boo bàyyi oustaz di nga avancé parce que gaa ñaa ngi nii dañ lay wër ak nangam ak nangam ak nangam.
Mu woon naa la waaye sa waay day caaxaan, ku am ku mel ni yow dalaa war a téye.
Waaw waaw,
Yàq sa xel.
Ah, nettali woon naa Alima sama xarit ba daloon na ma ci yooyu. Man léegi oustaz am naa ci expérience.
Sa xarit bi lu mu waxoon?
Loolu la ma waxoon, maa ko waxoon. Bi ma waxee li ko booy bi def yëpp, ma ne ko kii dafa réew, bàyyi ko. Bi ñu jubóowee booy bi naa ma ñëw di ko nuyu chéri, kooku ma yow koy bu ma wax chéri.
dégg nga.
Yow bi nga ne ma xaw ma lan, ma ne ko man gi saa waay yow loolu.
Mais yow santal Yàlla ndax am nga rasta.
Ma ne saa waay ku ko wax loolu, mu naan ma non waxewu ma ko noonu. Man ko noonu nga ko waxee ndax noonu laa la ko waxee woon.
Mais santal Yàlla am nga rasta ndax di nga am foo jàppandu.
Ni nga ko waxee rek la.
Ñu mel ni ñun ñoo dul am fu ñu jàppandu. Xam nga yooyu mën ngaa rus ni tey sa rasta naa ci sama gars yi ñu mën a gis seen bopp de.
Waaw, yooyu ngay def.
Mais ñun amuñu rasta, amuñu fu ñu téye.
Waaw, ñun de wax nga dëgg, ñun bu nu jaaxle nii rek la ñuy def.
Waaw, ñun fu ñuy téye.
Man de boo jaaxle nii rek laay def.
C'est compliqué, c'est compliqué.
Alima, kër du nekk grand place. Ci ku man sama kër ku ma soxla salle d'attente bii ngay ñëw, bu dee conférence nga may jox, bu dee leneen nga may jox, bu dee loo ma war a jox man la yónnil cag-cag, bu ñëwee ba ci buntu kër gi ma yónni xale yi ñu wàcc jël ko.
Déedéet, kër du ne grand place surtout. Dëgg la de. Parce que kër bu nekkee grand place rek, ku ne am accès ci sa dund yow.
Waay.
Ak looy dunde.
Parce que sa jëkkër dina wàcc nga ñëw teel yéex koo may ndox, moom moo participer ci. Surtout ñun jigéen ñi nga xam ne ñooy def grand place su mbaxal yeeg tàkkusaan yeeg yaa ma ne woon ma ne la. Kër ci privé la bokk.
Mais Alima am na lu am solo, lu am solo lu ñu fàtte. Gis nga oustaz, am na lu am solo.
Ak xool ko ci kuy diw ak.
Gis nga sa xarit bi nga bokkal bërëbu liggéeyukaay. Gis nga bu miinee léeg-léeg mu jaar sa kër seet si la. Nga am yow foo jàdd te waxoo soxna si damay jàdd fenn, bu waa ji wàcc ndoo seen heure wàcc ba mu yegg si si kër gi.
Mu njëkk la yegsi.
Mu njëkk la ne an sa waay yegg si na, nga ne ko sa waay ah wàcc ngeen, mu noo si.